Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci weer wii nga xam ne ci lañu tàbbi. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy fàttalante jëmale ko ci baat bi ñuy wax kañña wala xaw a dee. Ñun ñépp xam nañ ne àdduna lépp kañña la, bu ko nit yëgee ak bu ko yëgul. Bu nit ki di yëngu, mi ngi kañña, mi ngi sonn. Bu nee degg deful dara it, bu ko yëgee bu ko yëgut, yaram waa ngi kañña moom. Suy wax ma nga ca, su noppee ma nga ca, suy nelaw ma nga ca, su nelawut it noona, su jógee di dox noona, su toogee noona. Kon suñu dund moo kañña ñoo ànd. La ca làmboo ba tax kañña mat a bàyyi xel bu baax a baax mooy noy yooyu kiy yëngu di def ak dal gi bañ a yëngu ci dara, wax gaak noppi ga, nelaw yaag xojj ga, jataay baag taxawaay ba, lu ci nekk mi ngi noyyi, noyyi yi di gën a yées li mu waroon a am ci kaw suuf si. Moo tax yooyu rek moo fi am ci ay lu nit di def. Kañ lay jeex? Bis buñ nee diw bàyyikoo na fi. Moo tax nit day wëndeelu ci kañ na guddi ak bëccëg, bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Moom la Alxuraan di wax ne yéen nit ñi, génnewu ci kenn, yéen a ngi kañ na di ko yëg, ñenn ñi du ko yëg. Waaye lu mën a xam na ngeen xam ne lu mën a xew na ngeen xam ne noyyi yooyu ngeen di noyyi ci biir kañña gi, fam leen jëmale mooy bis ba ngeen di dajeek suñu Borom. Lu ngeen gën a noyyi di gën a jege bis boobu. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqih. Moo tax nag suñu Boroom di fàttali ñi nekk ci biir gaalu kañña ne gaal moom bu tegoo ci kaw ndox ma ba jóge ca waax ba, ku ne xam na ne du taxaw, ma ngay dem. Yow nag mën nga ko bañ a yëg feek yaa ngi nelaw ci biir, waaye li nga dugg mooy dem, moo la yóbbu fa nga jëm. Moo tax suñu Boroom di wax ne kon ku dugg ci gaal googu na fexe ba nekk ci lam fi war a nekke, muy topp ndigali suñu Boroom, te fas yéene jéego bu mu jéggi jéggi ko wan gannaaw jéego booba fekk daf ko doon daw wuuteeg ndigali suñu Boroom. Ndax kat bokk yi, suñ jaamu Yàlla yi nit ñi def ci kaw suuf si ak ñiñ gisut, am na nit ñi la ñuy gis, ñiñ gisut mooy bu ma xalaqul jinna wal ins, jëriñut Yàlla dara, dolliwu ko dara. Ndax moo ne ci Alquran: man amila saalihan fa li nafsi, lu waay def boppam. Kon boog kaññaangu noonu kenn mënu koo tegg fenn. Kon boog bu munta ñàkk, bu ko nit xasee ba xam, ginnaaw munta ñàkk, bu ko nit xasee ba xam, na ko kaññ ci Yàlla wala boog lu jëm ci Yàlla boog. Ndax ki yeewu dëgg dëgg kat nee nañ mooy ku daan bakkanam, te lu muy jëf lu nekk mun a jàkk gannaaw faatu, ndax fa la yëfee sottee. Waaye kattum xel mooy koo xam ne daa jiital bakkanam topp ca ba noppi nag di tàllal ay yoxo Yàlla naa ko Yàlla Yàlla. Gàtt xel mënut a weesu loolu. Kuy fàttaliku dajeek Yàlla nag Neex naa xàmmee, foo ko fekk lu baax rek lay def. Te it lu mbir tuuti tuuti, buñ ne lu baax a nga ca, kenn du ko ca jëkk. Su ko gone yi gënee gaaw aw xelit, dana def lam man wutali foofa yëf ya nekk. Kon bëgg gi jaam bi di bëgg dajeek suñu boroom daa ami màndarga, mooy mu nekk fi lu baax. Waaye foñ nga muy foñ dajeek Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal, am nay màndarga moom itam. Waaye bi ma jëkk a wax muy jaam bi bëgg a dajeek boroomam, lam cey góobe mooy ngërëmul Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye ba ca tas ba ca topp muy di foñ dajeek Yàlla, fam ko jëmale mooy sànjub suñu boroom, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu jëmee ci xadiisul xudsi, dana ca fekk Yàlla di wax ne saa bu jaam bi bëggee dajeek man, di ko bëgg bëgglu, ma gàttandu ko, du sonn ci dox bi. Bu naan ñaadam ñaadam rek, ma ne ko tawit dajeek moom. Waaye lu mu gën a foñ dajeek suñu boroom, suñu boroom nee na dama koy xool rek ba xam fu mu may wëre ji. Moom daa defe ne da koy daw, te fekk foofee mu jublu fa la Yàlla, Yàllaa ngi fépp. Lillahi walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Waaye daa defe ne ku mu rëcc sa gët rek raw na la moom. Yàlla na Yàlla musal ci bopp pas-pas. Kon mbokk yi, gannaaw kañ ña ñu xam ne yaar rek a fa mën a am, fa muy mujj mooy lu fi waay kaññe bindal nañ ko ko ak lu mën a doon. Su dee lu baax bind nañ ko, su dee safaan ma nga fa toog di nekk, bu tuubee mënees na koo fa. Waaye kaññe dëgg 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 warees na koo jàng ci weer wi. Bokk yi, koo xam ne fi dundug nit neexe, nga xam ne nee na 40 at ku ko am, kenn waratu ko mën a jooyloo ndax day am doole, kenn waratu ko dàq jot ko ndax day am kattan ak daw. Diggante boobu na nga xam ne mi ngi ak dooleem, ci lay yëge bànneexu, ci la war a yëge bànneexu àdduna dëgg, di lekk muy neex ci moom, di naan muy neex, muy nelaw di yeewu ci jàmm. Foofu lañ ko jàpp, téye ko li des ci dundam lépp, 30 at lu teg. Waaye kaññe rek, bis ba mu duggee ci noppam, moo xam ne déjà war a kaññe fii te añ baa nga ëllëg, da ko ko jaral. Mooy fi Alxuraan di waxee ne bu ëllëgee ñam ko jaraloon, suñ leen di jox fañ leen bindal seeni jëf, dañ naan leen tàllal sa ndeyjoor, ñu tàllal, ñu teg ca. Lépp jàpp na. Ku doonoon soppeem sax, bu ngeen bokkee ab àtte, da nga koy bégle ca mbégte moomee. Wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Waaye keneen ki nga xam ne dafa nekkoon di kaññe nag ci lu dul la ko jar, bu ñu koy jox ab téeréem, duñ ko ne tàllalal benn loxo, loxo bu jëm gannaaw moom tàlliwul, mënut a tàll. Yal nu ci Yàlla musal. Ki ko koy jox da koy dab. Bii ma jëkk a wax nag, ki ko koy jox kanam la koy jóge, leer nañ, neex xool lool. Ku ne xam na ne kookee la muy jàng luy neex a dégg lay doon. Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha. Innama yadillu alayha mooy lam fi doon kaññe te jaru ko. Bagage lay doon ci moom bu mu du doye dara, te kenn du ko abbu, kenn du ko ñaan, du gis ku ko dénk, te kenn du ko nangoo dencal fenn. Ndax la wala taziru waziratun wisra uxra, kenn ku nekk sa bopp ngay tal. Daqaar moom du wuum bëñi ko ko ma mooy fi mu wax ne wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi, nga xam ne ki ko koy jox da koy dab, du mën a geesu. Geesu day diis ci moom sax, ndax la mu doon kañ ne jaru ko. Fa sawfa yad'u thubura, la muy wax ñëpp di ko dégg mooy moom fu mu jëm. Wa yasla saira, dana jaaru. Lu mu tàng, lu jamono jo tàng tàng, danañ ko wutal fu muy jaaroo ji, muy sair.
Innahu kaana fi ahlihi masrura, innahu zanna an lan yaxuur. Bi mu nekkee fii àdduna da doon bége rek, comme ni ko ni ñu koy wax, muy bég, ñu di ko bégle, ndekete yoo ñaq wañuy ñaq, ŋaat ŋaat dañuy def, ña ngay kaññe ci lu ko jërul. Innahu zanna an lan yaxuur. Buñ ko nee fii mooy fañ la doon wax, ngay dar say nopp, bëggu koo dégg ak bët, defoo ne loolu du ma sa ñëw mukk ci ëpp. Balaa ahad ak di inna rabbahu kaana bihi basira. Yàlla gisoon na ko bu yàgg, wan na ko ko bu yàgg, wax na ko ko, ak ku ne ñëw na wax na ko ko mu lànk. Kon boog na ko wéete. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu waaye gën a ragal Yàlla, gën a teg tànkam ci ndigal Yàlla yi, di gën a ñot ñoti jëm kaw. Waaye nag lu mu gën a ñot ñoti jëm kaw, bu bàyyiwut léegi tey mu àgg fañ newoon ko fa àgg mbiram jag. Dal ne ne leen wóor ne xawma yëgoon ngeen ko waaw wala déet, Yàlla lim yor di ko jaay, mënees naa wax ne amutum njëg, wala boog du ñépp a ko mën a waxaale, ndax li Yàlla di jaay mooy aljanna. Bokk yi, hôtel yu baax yi ci kaw àdduna képp, dëkk fam at ñépp mënu ko. Xanaa ku ko Yàlla man loo dëkkal la fa, te boo amul xel tàggoo it, léegi tey mu ne xanaa ndax ma nga fa ba tey, xanaa du ma nga fa ba tey, léegi tey mu rocc loxo. Kon boog ginnaaw kenn mënut a yenul kenn dara, lu dul lu bari la yor, waaye mënu la dëkkal ci hôtel yu baax yi fii ci àdduna am at képp. Wax ji sëñ bu mag bi dellusi woon waxoon day dellusi ba nit nee ko dama bëgg a xam kër gi lu ñuy dundee, ma far ko féete woo. Dane ko mbaa du diis? Mu ne ko du diis, ndax yaa may jàppale, yaa ma yan te yaa ma téeñ. Mu ne ko waaw, balañ caa àgg, saa boo xëyee tibbal ci fii aw gaalu suuf dem sotti ko fee, bul ci maasalante. Mu di ko def, def ko ab diir ba yàgg mu yebal doomam, ba yàgg muy am ay bis du ñëw. Ba mu ko woowee ne ko loola foo ko toll, mu wax la ko doon tiq tiqaat. Mu ne ko diw, ku munta saxal di tibb ci suuf si fii di ko sotti fee, mbaa dana mën a saxal leneen. Kon Yàlla yor dara yombu ci, kañ gu wóor moo cay tax am. Moo tax mu jaral kenn ci jaamam ñi 30 at yu teg mu ne ci ay yoxo yoo xam ne yéenewuñ ko dara ci lu jag. Duñ ko xool bëtub jàmm, duñ ko wax kàddu jàmm, duñ ci jëflanteeg moom ci jàmm, ba Yàlla jëlee ko fi ci seeni loxo. Ku ko bëgg a jàppale da ngay dem kaññe ji, su fekkee bëgg nga ci lim yor, ndax fa mu tegoon bëtam mooy li Yàlla di jaay, la Yàlla di jaay la tegoon gët. Sëñ Moussa Ka mi ngi naan di wax ba naan sax soxlawul lu tubaab di jaay, kon soxlawul dara ci li nit ñi yore, la fa Yàlla soxla te moo jar soxla. Moom la suñu Borom di wax ne tilka daarul axiratu najcaluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada. Kër googee tudd aljanna, ñañ ko fa tegal mooy ñi nga xam ne fii ci àdduna dañ doon kaññe, waaye fañ xooloon féete na kaw fuuf fii nit ñuy xool ci seen kañña. Daal ne nag wal aqibatu lil muttaqin. Lu mu yàgg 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 nag, ña fay dugg nag mooy ñi nga xam ne nag ñi ngi doon kañña fa Yàlla joxañ. Kon mbokk yi, na xel yépp dem ci ñaan gi Seydina Ibrahima ñaanoon. Seydina Ibrahima doon na ñaan ne wajal lii lisaana sidqin fil axirin. Xamoon na ne yaari dund rekk am, dunduk àdduna fi la nit di fàggoo lu muy dund ëllëg, waaye lii mu fàggoon di ko dunde ci àdduna ak la ca jëm ëllëg, geneen dund ga muy dunduk ëllëg ga du tax mu jeex bu fekkee fàggoon na fi lu bari. Day ñaan Yàlla ne ko Yàlla na nga def, Yàlla na nga may ñey ñëw ca gannaaw ba ca gannaaw a gannaaw a gannaaw, waaye lu ñu wax ci man Yàlla dëgg, ndax lu ko waral mooy faw ma kaññe fi, te bu ëllëgee bu ñuy wax ci man su dee dëgg, ku ko dégg te xam dëgg danga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mu di ma fa fekk. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki buy dund, bis buñ nee faatu na, mbooleem ay projet ay sémbam day dab, day dagg. Deesu ko séentooti ci jàkka ja, deesu ko séentooti ca jaba, deesu ko séentooti ci menn ndaje, kenn du ko namm sax far. Kon léppam dagg na ak nit ñi ba mu des yàtt yooyu moom nu mu fi jëfe woon fii noonu lay wéyee di ko fekk foofee. Su fekkee dafa bàyyi sadaqa jaariya, lu mu fi defal nit ñi lu am njariñ lu ñuy jariñoo, yool ba da ko fay fekk. Wala mu bàyyi fi mu jàngale fi xam-xam, wala mu créé fi ci xam-xam lu nit ñi mën a jariñoo, yool ba da ko fay fekk. Wala mu bàyyi fi doom, mooy njaboot goog teg na leen ci yoon wu baax, ñu di ko ñaanal Yàlla jéggalu suñu borom. Te sëriñ bi moom jàppewutoon ak njaboot ay doom kese kese, nit ñëpp, mbindeef yépp la jàppe woon ak njabootam. Kon bokk yi kañ ne muy sonn kër kër yi, Yàlla na doon lu ko jar ba bu ëllëgee suñ ñuy nettali di ñu tudd, ku ko dégg ñu mën a dugg ci ñaanuk Seydina Ibrahima googu: waj'al li lisaana sidqin fil axirin. Teg na ca ne waj'al ni min warasati jannati naar. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Ñu xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñett yooyu waroom xam-xam yi gën nañ ko yaatal. Tudd na lu mu fi bàyyi lu nit ñi jariñoo: ab teen la, forage la, ab tëli la. Ab tëli fii fi Tuubaa am na ko fi def ab tëli, aw turam lañ koy jox ba léegi si Philippe Ndiouga Kébé. Am na ñoo xam ne xamuñ, dañoo defe ne mbedd mi ñu ko tuddi la, waaye moom moo ko tëli ci alalam. Ku ca jaar doxi lu baax dana ca wallam dana ko fa fekk. Xawma nag ku fa jaar doxi leneen, moom la engagé moom kenn, waaye bu dee lu baax wallam dana ko fa fekk. Wala mu gas teen, wala mu gas forage, wala mu tabax fajukaay bi xew ci suñu jamono, wala mu jël àllam def ca waqf lillah, ne buñ ko boole ci liñ may donn bu ma fi jógee tam amal nit ñi njariñ, wala mu dénkaane woon nañ ko defal nangam gannaawam te loola yoon nangu ko tamit lu am njariñ it. Fii birrin wa i'anatin wa i'anati muhtaaj, ak lu kenn muntoon a am, kooka wax a wax, dox a dox, fexe ba loola sotti. Yooyu yu baree bari la. Tudd naa jàngale léegi, tudd na it ak njaboot. Yooyu yépp ku ne mën na caa am lu mu taxawee fii ci kaw suuf bala ma fee bàyyi ko. Kon Yàlla na Yàlla àggale ci bis ba dañ defe ko ni mu ko bëgg te bañ a seet nim ñu juboo rek. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.